Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali ak a dénk sunu bopp, képp ku nangu ku ko fàttali wala képp ku nangu ku ko dénk, sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp, ñu maase tegandoo ko ci taqwallah. Bu nu koy wuyu ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Sunu Borom mi nga wax ak ñun ci Alxuraan naan jëllale na li ñuy wax ñun ñu dégg ko, sunu moroomi jaam dégg ko, waaye lañ wax ak gutit dara ump ko ca, dana miig ak moom rek. Yàlla nay lu rafet. Kenn ku nekk nag mën naa régler boppam, régler gu wóor, moo gën a wóor fuuf ëllëg ñu di ko woo di ko régler. Ku ci nekk mën naa régler boppam. Régler mooy lan? Xool boppam digganteem ak boroomam, moo ko gën a xam ñépp ku dul Yàlla. Taxaw tuuti, geesu gannaawam, xool digganteem ak li ko sunu Borom gàll ci ay farata yoo xam ne fii mi ngi dund du ko wàcc, nu mu ca def ak moom. Bokk yi, benn lañ cay tànn tey, fàttali leen te ca mu yóbbaale bokkam yépp. Farataa ngi nii joo xam ne farata nag boo ko déggee mooy loo xam ne ku ko def nañ ko ko sante moo gën, su ko mënee gut nañ ko ko sante mu def lam ca man, yéene la ca des te fas ko yéenee saxal. Su yàggee te koo bàyyi dana ko mën, nañ ko ko sante. Farata jooju tënkuñ ko rek ci waxtu sàngam kese lañ koy def, buñ ci jógee jóge wàcc ba beneen yaat ba beneen yoon, déedéet. Tënkuñu ko rek ci xew-xew sàngam rek dañ caa war a daje def ko mu jeex, déedéet. Tënkuñu ko it ci at yoo xam ne ku ca àgg daf koy wàcc. Mënees naa jàpp ne ku amagul nangami at moom waragu ko, waaye buñ koy def nañ ko woo mu def ko ñam war ñu defandoo ko. Mooy waral bu ca àggee tàmm ko ci ay cëram, ab xolam nangu ko. Mbir mi diggante nangu ak bañ rek moo fi nekk. Yàlla nañu Yàlla musal ci bañ. Tënku wutit ci nangami fan yu nekk dañ koy def, wala ku ko def nangam yoon ci dundam jeex na, déedéet. Waaye guddeeg bëccëg gi séq nit di dem ak a dikk, ñu di ca wàññi ay atam, di ca wàññi aw fanam, ca la aju guddi ak bëccëg. Yii bëccëg la, yii guddi la. Muy farata joo xam ne Yàlla mi moom jaamam yi, rawatina jullit yi nag nga xam ne moo leen féetewoo, ñu féetewoo ko, moo leen ko gàll, muy warugar woo xam ne fu ñu jëm dañ fa war a ànd ak moom dugg. Ki am alal, ki amul dara, ki wér ak ki wéradi. Ki wéradi sax sàkkal nañ ko nu mu koy defee. Góor ak jigéen, kuy tukki ak ku ne ci ab dëkk te jógewu fa, ñaar ñi daal lañ ko wàcce, te loolu du dal ñépp. Jigéen gi tollu barab ci ay tolluwaay wala boog muy soog a am doom kese, waaye ku dul ñooña li fekk noogaa ngay dem ak a dikk dafa gàllu ci aw loosam. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax Bilaal: qum yaa Bilaalu fa arihni bis salaa wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Julli moomu nag weeram daa teru, weer wi nga xam ne ba léegi si wuutee bëreegul ci ne ci weer wii la ko sunu Borom wàcce woon ci kaw suuf, muy weeru rajab. Weeru rajab nag bokk ci weer yi yu mag yi yépp, yu mag lañ, bu ndaw nekku ca. Waaye suñu Borom moo ne am at buñ koy wàññi 12 weer lañuy wàññi, di ca xame bis yi, di ca xame kañ la aj di jot, di ca xame kañ la weer woor di jot. Waaye tànn na ci yent yoo xam ne moom lislaam fekkoon na ñam wàccewoon ci ñoom warmaaloon ko lool, suñu Boroom Feddi le waatal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, weeru rajab ca la bokk. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma xalaqa alsamawati wal arda minha arbaatun xurum. Moom nag mu raxaat ca dolli, rax dolli ci la julli wàccoon. Julli moomu nag, lu way fonk fonk rajab ak yem cay dàkk yépp, na ko wóor ne bu fexee ba fàtte wenn waxtu, jële toujours muy fonk benn bis ci rajab, ndax mooy weeram. Te nit ki boo koy may liggéey, danga koy daggal ñax mi, bàyyil ko fa gàncax ga. Julli moom nag di ponk boo xam ne bii yomb naa xam lool. Ku ne xam na ne fii ñu toog, naaj wi ak suut ci ñun, keno yii moo dox suñu digganteeg naaj wi, ndax mbaar mi ci kaw ci keno yi la tax la gàllu. Mu ne noonu nga xam ne fi ne bu doon wàcc am ndox it, ndoxum jàmm mën naa bañ a yàq dara ci liñ fiy def. Kon boog kenn yooyu moom kenn mënta lim mbaar mi te boolewoo ko ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku bàyyi genn julli farata te tay ko, amul ngànt, na ko wóor ne bu fekkonte ne juróomi buum moo ko boole ak suñu boroom ci kóllëre, dagg na genn. Su faataatee geneen mu dagg geneen, su faataatee geneen dagg geneen, mu ñaata dagg? Yetti buum. Mu dese ko yaata? Yaar. Su daggaatee geneen dese genn, su daggaatee geneen ñàkk na. Yàlla nu ci Yàlla musal. Moo tax su weeru rajab duggee, jullit bu nekk war naa régler boppam dëgg dëgg régler, ndax julli mii wàcc ci weeru rajab kat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bu ëllëgee, bu nit ki duggee ci bàmmeel, ña koy laaj di ko laaj, li ñuy jëkk a seet ci moom gannaaw pas-pasam mooy ay julleem. Su julliyee melee nam war a mel, xol bu sedd guy. Su fekkee melut nam war a mel, waaye yéene gunge woon na ko, ma ngi ko doon def ndax nangu woon na, xol bu sedd guy. Bu njëkk bi xol bu sedd guy, bi ci topp xol bu sedd. Ku ne xam ne am na dox seen diggante. Kon la mat a def mooy fas yéene dox jëm ci dëgg-dëgg dajeeg xol bu sedd guy. Te kat nit ki saa bu taxawalee fas yéene julli, li ñuy wax connexion tàmbali daal dugg digganteem ak borom, boo xam ne kenn du fa dox. Ndax ku ci nekk mën naa am ku taxaw ca kanamam di ko jiite, waaye buñ sujjóotee nag, sujjóot nag ya koy def yépp, benn bu ci nit ki doxal digganteem ak boroomam amul. Moo tax jullit yépp nañ xam ne warugar la wu leen war, du leen wàcc mukk. Bu fekkoonte ne dana wàcc kenn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccal ko jëmm ji may bëgg a fàttalente ci ak dundam, koo xam ne ay gëtam neexutoon, dawut gis. Ñaareel ba itam dëkkut ak kenn ku koy mën a wàmmat yóbbu ko ca jàkka ja. Bis nag mu làmbutu ba àgg ci jataay boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam ma nga fa. Mu ne ko: "Yaa rasulallah." Mu ne ko: "Labbayka yaa fulaan." Mu ne ko: "Moom ay gëtam daa neexut, du gis, ab doxamit gaawut, la ca dolli ko it amul kenn ku koy wammat di ko yóbbu ci jàkka ja, amul ku mu joxob tomoom. Ndax moom man na jullee néegam saa su déggee julli gi tolloole?" Yonent bi ne ko: "Mukk. Lu jàkka di jariñ bu ñëppay defee ne ku ñëw ci jàkka ja? Lu noddu di jariñ? Ñëpp noddu aw tur nekku ci, aw sant nekku ci, ñëpp la ñuy woo: hayya, hayya ala salaa, hayya ala falaax. Loolu ku ci génn moo ci génne boppam, waaye génne wuñ ca kenn. Yow mi ci ñeñee wax naan hayya ala salaa, ci nga bokk. Bokk yi, xool leen léegi suñ jamono, nit mën a ñaadam ñaadam yi dugg ci jàkka ji ak lu mu sori sori, mën a ñaadam ñaadam yi boog bu soree ba sori mu ñaadam ñaadam yi dugg ci otoom, taal ko boppam, doxi soxlaam. Am na luy dox digganteem ak taal ko dem ci jàkka ji julli ci? Lu jàkka yi jariñati kon? Lu jàkka yi jariñ, lu mbooloo yi jariñ, lu noddu yi jariñ, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog doy naa sëkk, doy na sëkk dégg ci ne ku faatu ci bàmmeelam moom lañ koy jëkk a laaj. Te su boobaa moom daal moo fay nekk ak ña koy laaj. Ñi gunge ñépp am na fu ñuy yem. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki bu fi jógee ñett dana ko gunge: yatba'u al-mayyita thalatha, fa yarji'u ithnaan, wa yabqa ma'ahu shay'un wahidun.
La xayr, ñi koy gunge ñëpp xam nañ leen. Alalam mën na caa bokk, ñu dul ko ci wataam, ay bokkam ak i xaritam ak ku dégg dem. Waaye buñ ko suturaalee ba noppi, ba maasale, ba jal, ba ñaan, ba waxtaan, ba dem, bay dem bokk, alalam mën naa delluwaat ci kër ga, ndax wataam ca lañ ko dugaloon, la ca des deseeg ña ca des, ña ñëwoon ñépp waññi ko waat. Li ñuy bëgg-bëgg waaja ak li ñu koy bëgg-bëgg, li ñu koy sopp lépp ak li ñu koy topp lépp, kenn musta jaayante ne damay ànd ak moom. Ku ko mas a gis na wax. Ñépp dañuy yoloos yoloos yi wàññi ko waat ndànk dellu, rawat nag bu tàmbalee guddi. Moom nag la ñuy dekkal mun a jonn ni nopp, ñu di ko laaj, la ñuy jëkk a seet ci moom mooy julli. Foofu nag kenn du ko tontul ku dul boppam. Yàlla nañu fi Yàlla jox lay wu mat sëkk. Yonent bi ne lay des ak moom kon mooy jëfam ja, jëf jooju julli lañ ciy jëkk seet, la ca aju ci pas-pas. Yonent bi tënk ko ne waaw, ku dëkkoon ak dex goo xam daa jaar ci buntu këram, ndox may wal saa su nekk set wicc, bis bu set mu dugg ci juróomi yoon génnaat, léeg-léeg mu jonj, ndax dana dese ab tër? Wala nga gis ko ak xet di la bëgg a sonal, ndax kii du sangu? Ñu ne ah déedéet, ku sangu juróom yoon ma mënta tilim moom, mënta amub tër. Mu ne noonu la julli juróom mel ci ab jaam. Kuy julli julli juróom, Yàlla daf koy faral rëcc rëccam yépp yim yëgut cay ay bàkkaar yu ndaw. Julli juróom da koy far ni aw rëdd. Yàlla na ko Yàlla déggloo. Kon boog julli mu ngi noonu, weeram ñëw na. Am na nag xew-xew bu mag bu ci julli di am ci ay warab yu wuute, rawati Tuuba. Am na ci ku ñu tudde Alaaji Fallilu Mbàkke. Ñaata bëgg Fallu li nit ñi xam, waaye bëgg Fallu ci lan? Ku bëgg Fallu da nga koy fonkal waxtu yu juróom, ndax weer woowu julli ñëwee ci la ñëwee woon. Kenn munta bëgg nangam wala mu bañ nangam di bëgg am ñeexam. Ku bëgg mbir da ngay bëggaale léppam, te moom lay na ba wàcc. Bu mu nee farata tudd ci julli, koor ca la bokk. Koor googu nga xam ne mook julli benn famille lañ. Daana wax bu koor masaan ñëw, koor gi ñëw, liggéeyub sëriñ bi ñëw nekk fi, ku leen mën a boole na leen boole, ku leen mënta boole na bàyyi liggéeyub sëriñ bi. Ku toll ni moom ak ni fi mu teg sëriñ bi, su ne nañ bàyyi liggéeyub sëriñ bi te woor. Te julli mook koor ñoo bokk benn famille, ñoo bokk ndey ak bay, bokk ay maam, bokk lépp. Kon boog bëgg Fallu de ku ko def da cay boole wale bëgg julli yi juróom ak waxtu yi juróom. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ak pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.